Yooyu dañ leen a jàpp Mbuur, tëj leen ci kaso yi, ñoom moom ñu bàyyi ko mu dem. Sécurité yooyu kañ la ñu génn? Yàggul ba am na ci koo xam ne sax dañ koo sodee woon ndox ci kaso bi, ndox mu tàng ci sécurité yi. Yaa ngi dégg? Loolu yëpp Antoine dund ko ak ñun ba keroog bi muy dissoudre parti Pastef. Jour boobu noonu mi ma fekk asalem, ñu jóge front booy Dakar, woo ma ni ma: "Yëg nga ni Baara rey nañ ko?" Man ko: "Baara mu ma Pikine, maa ngi nii suba à distance." Te même jour ci lañ dissoudre parti Pastef, même jour ci lañ dem 16 Maodo xotti affiche yi. Antoine yor ay 4x4 yu ñuul kuk, romb ñu ñaari tali. Barki Rasulullah di falaa dew. Billahi wallahi, moo ci waree bari, Yàlla ma safara jëlaat diya. Loolu yëpp Antoine dund ko ak ñun.
Da ngay
ñu teg si suñu bët. Ñu nekkoon ak ay nit yoo xamante ne dañoon ànd ak ñoom, ñii ñu éliminer seen i tànk, ñii seen i loxo. Démb démb ci mujj, démb démb fi ñu doon ñun doon ñu sargal ñun combattant yi, benn gaan bu indaale loxo bu dagg te Antoine ko teg, te ba pare ay njabootam, ay kilifaam daw responsabilité am ni ko na nga ko jëlal sa bopp en charge, ndax waxoon nañ la ko. Billaahi, démb démb loxo bu dagg laa dagg nii la ko bandagé. Père Wali mi ngi toog, Père Wali Bodian mi ngi toog, ñu koy woon présenté waay. Barki Seexul Xadim. Léegi yooyu yëpp tey ñu dund ko benn. Tey Antoine mi ñu doon teg loolu, Père Djibi Ndiaye dem, Macky Sall ñëw fi di def patient, ñëw di fi dem invité Diomaye ak kële palais bi ñu waree def seen kii yooyu. Ousmane bi mu ñëwee da ko nuyu ci respect, ñu nuyonte ci respect. Est-ce que nekk nañ fay tàmpante ka kiyante? Léegi yow kii gis li mu la def lépp en tant que mbokk, nga ni sa mbokk la, sa deret la, nga gis li mu la teg lépp, nga xam bu pexam sotti woon tey yow dem nga fay sa dara doxatut. Ba pare nga tàmm dama di tàppante bon mu lëngate ñu naan non non, Père Djibi porte-parole, c'est-à-dire si nga ñun du ñu ay naafeq, du ñu laayam laayamee. Gis nga lii dañ koo xeex, ay nit daanu suñu kanam, ay nit am ci ay gàllankoor, ñu téye ci ay nit, ñu torturer leen ci brigade yi, ñi ay nit yoo xam dañu leen a dóor ba seen waay Yàlla père, dóor ci ay nit ba yàq seen waay Yàlla. Barke Seexul Xadim, ñu ma xam. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp brigade yi teg leen ko, te boobu Antoine leen ko doon sant. Buñ la jàppee, lu ñu lay wax amul lenn lu ñu teg sa Antoine moo jóg ci kaw la ordre bi jógee. Kan mooy ordre bi? Antoine Diome. Koo ci jàpp amul négocier, dóoral mandat dépôt, mu def mu deful yaa xam, c'est-à-dire na bokk Pastef rek. Léegi ñun ñuy sacrifié loolu, ñoom ñi nga xamante ni tey.
Sénégalais yi taxaw fi naan ma non, injustice lañ doon xeex, non, mënuñoo teg doon xeex dara di ko def.
Kan moo ñu doon teg injustice bi? Même jëmm bi moo ñu doon teg injustice bi. Même jëmm jooju la ñu war a comprendre, même jëmm jooju la ñu war a comprendre, même jëmm jooju la ñu war a tey di ko accolade ak tàkk rek mel ni dara xew. Léegi suba yaay baari bi nga xam ne moom dong la amoon ci doom, mu daan liggéey fi di ko yóbbul Touba, ñu ray ko ci bëri, mu gis loolu danaan ñii li ñu doon wax naan politique jarul jarul xaw ma, ñoom ñëpp a yam, ndax li ñuy wax ci kaw ak li ñuy def ci suuf bokkul. Loolu la ñuy gëmloo kon, te loolu la ñuy bëgg a dëggal. Dafa am image yoo xam warul génn, nit ñi di ci teg seen bët ci kenn koo xamante ne man dama ne APR mën naa jéggal ñëpp mu des Antoine Diome. Mënul nekk, mënul nekk, ndax dafa ma def loo xam, dafa def loo xamante ni man daf ma ko dundaloo ko ay nit, te même direction bi la muy Antoine Diome moo yoroon lépp ci sale boulot, ci wax ju bon, wax ju ñaaw. Sóoralul kii sama mbokk la, sewul ñoo bokk dëkk Khombole, sóorul dara. Léegi yow yaa ko war a sóor tey, yow yaa war a sóor loolu, yow mi mu ko tegoon démb ak barki démb, yaa ko war a sóor. Non, ñun ci ban réew la ñu nekk? Ci ban Sénégal la ñu nekk? Wala ñun ñooy seen doomu xaraam, wala ñun ñooy seen i mbaam, wala ñun la ñu war a rey, wala ñun la ñu war a torturer, wala ñun la ñu war a teg ay fitna ci yoo xam ne réew moo xam ne dañoo war a am démocratie suba, dañoo war a toppaat ñi nga xamante ne ñoo fi doon def injustice démb ak barki démb. Boobu léegi ñu ngi leen di comprendre, xam ni 2 mois mënuñu fee régler dara, te biñ fiy jógee dañoo jël lu mel ni amnistie te ko seen kaw. Léegi loolu pour ñu dindi ko, il faut que ñu am majorité ensemble. Loolu yëpp ñu ngi koy comprendre, waaye dafa am image yoo xam duñ ci d'accord, duñ ci d'accord. Koo mën a doon Fall Paradise mënoo ko tee wax ci opinion, ndax ba muy wax àndut ak Ousmane Sonko, ba muy ku Fall ba muy wax xamul kuy Ousmane Sonko, ba muy kaasal Sénégal xamul kuy Ousmane Sonko. Barki laa ilaha illallah. Kon du ma tey ba ñëw ba ñëw tey ay nit di ma tënk. Man kenn du ma tënk, dama am sama liberté, wax lu ma sentir, def lu ma sentir ci lu mu tegu ci yoon nag, na tegu ci yoon. Bu nappee tegu ci yoon rek, man ma teg leen ci yoon. Barki Seexul Xadim, koo mën a doon lijjantiwu ma la. Billaahi, na Sénégal tegu ci yoon rek, ma gëm la, ànd ak yow. Loo mën a ne ma ne ci, waaye boo ko noppee, boo ko wàccee, maa yow ñu jàmmarloo ak koo mën a doon. Billaahi.
Ñoo bokk position de Lamine, ñëwal.
Ziar naa leen di ziar naa la, ziar gaay fi jot a jaar yëpp. Kàddu yi am na solo, ma baat bee xaw a dee nag. Voilà, bon, waaw, Père Djibi moom dafa war a xam benn affaire, mën a nekk erreur aussi, nu nangu ko. Moom de deuxième image la après Ousmane Sonko, parce que ba lépp méttee moom nga daan gis, lépp loo bëgg a xam ci info moo ko daan joxe. Moom daal moo nekkoon deuxième image après Ousmane Sonko, mooy deuxième image Ousmane Sonko.
Donc ba tax na yenn affaires yi nañ koy éviter quoi, et que nit ki da ngay xam loo xamante ni yow yaa ko moom, am li nga xamante ni da nga ko nit ñeneen ñee ko moom, am loo xamante da nga ko bokk ak nit ñi. Lépp loo xamante ni ci ñoom la jëm ci place publique bi, ñun ñoo ko moom. Lépp loo xamante ni ñoom seen vie privée la entre ñoom, loolu ñoom ñoo ko moom, loolu ñoom la. Waaye lépp luy génn ci espace public bi nag, ñun ñoo ko moom. Et que suñu appréciation la ciy joxe, et que ñun suñu appréciation mooy neexuñu. Loolu mooy dëgg. Même bu fekkee day am tolérance ak leneen ak leneen, neexuñu. Parce que Antoine Diome, tout ce qui est délire yi fi jot a xew yëpp, fen yi fi jot a am yëpp, Antoine Diome moo ko doon fen. Antoine Diome moo fi génn ne ay terroriste ngeen. Antoine Diome moo fi ñëw di fi wax ay force occulte. Antoine Diome moom la fi ay rapport médical fenloo, mu naan doomu diw lii moo ko rey, lii moo doomu diw lii moo ko rey. Rapport médical bi ñëw, certificat médical bi ñëw wax contraire. Donc loolu ñaawteef yooyu noonu yëpp si loxo Antoine la jaar. Beneen affaire bi mooy bu ñu jugee ci loolu, barricade yi dafa bari ni ñu barricadé woon kër Ousmane Sonko pendant 4 mois, 2 mois la xaw ma, un mois, ci loxo Antoine Diome la jaar. Est-ce que Antoine Diome moment boobu xooloon na ni yow tonto Jibi, est-ce que moment boobu xooloon na ni yow sama jëkkëru lii nga wala sama lii nga pour dawal compréhension? Defu ko, dafa def lu ko neex. Donc nag, ngir Yàlla war a suuli, boo leen di affiché ak ay nit, xool leen ñan ngeen di affiché wu, parce que képp koo xamante ni da nga nekk ci côté ku sell ki, yow moomu dafa am benn image booy reflété.
Yëgal naa la yooni yoon ngay wàcc.
Dafa am benn image boo xamante ni yow da nga koy reflété envers ci nit kooku nga xamante ni ñun dañ koo jox ci. Moo tax ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi ci côté am, ngir Yàlla war a suuli, éviter ñu yenn affaires yi, éviter ñu yenn affaires yi. Boo xoolee sax vidéo bi nuñ ko jëlee, da ngay xam ne lii lu waa ji bëggoon la. Parce que jiji, gis nga vidéo bi, est-ce que gis nga vidéo bi? Dafa mel ni c'est comme si que Antoine moo ne waa ji na ko filmer. Xoolal rek ñu jëlee vidéo bi. Donc c'est des choses yoo xamante ni gars yi dañ koy utiliser pour lan? Intoxiquer l'espace public, pour duñu dérouter ci yeneen débat. Ousmane Sonko wax na ko ci sorteem bee passé, mu ne boo leen gisee ñuy jayyi jayyi di tëb di dal, c'est parce que xam nañ li leen di xaar lan la. Léegi nag, de ce fait que ñoom dañuy indi yenn débat yu inutile ci espace public bi, ba nga xamante ni yow li am njëriñ li nga waroon wax, boo yow doo ko wax. S'il te plaît, sa micro. Ba nga xamante ni li am njëriñ, ba nga xamante ni li am njëriñ li ñu waroon wax duñ ko wax. Loolu mooy seen, loolu la ñu bëgg. Gis nga, dëkk bi dafa am trop de mal yoo xamante ni gars yi dañ ko fee def, et que ñoom bëgguñu espace public bi gars yi di wax lu jëm si ñoom. Rapport yi génn nañu, mais man rapport yi dafa mel ni comme si que ni c'est rien du tout quoi. Dañ génn nañu, publier nañ ko noonu, après jeex na quoi. Amul débat, amul kuy, amul toj affaire yi ba ci biir, amul génne wane doomu xaraam yi, publier, après ça va quoi. C'est comme si que nit ñi dafa mel ni dañoo fàtte liñ doon xeex, dafa mel ni dañoo fàtte li fi jaaroon, dafa mel ni li fi jaaroon ñoom daal, c'est comme si sénégalais moo gaaw a fàtte quoi. Man loolu laa gis, ñoo gaaw a fàtte. De ce fait que li doon gën bi daa wala moo
Xam nga man Lamine, lan laa mën a gëm. Gis nga, bu may dox man kese, kenn dénku ma dara, la may def bokkul ak buñ ma demee ba dénk ma. Gis nga, nguur gi tey, Jibi Gueye Ndiaye bokkul, yoragul dara ah ci nguur gi, yorul dara ah, waaye dafa nekk seetu Ousmane. Am na yoo xam ne bu ko defee day mel ni Ousmane da cee ànd.
Effectivement.
Te xool doxinu Ousmane moom da koo war, parce que daraja ju mu am ak tiitar gu mu mën a am, Jibi Gueye Ndiaye bu mu jàpp ne ni ñu may waxee ne ah fu sa maam toj, Jibi Gueye Ndiaye loolu lañ ko war a foo toj, tojul fenn. Li mu am yëpp ak li mu mën a wax yëpp ak li muy wax, nit ñi toog di ko déglu bay tudd turam, darajay kenn rek la, Ousmane Sonko. Pour mu leer.
Effectivement.
Man bu ma doon ñoom, fi ma toll nii, bu Antoine Diome jubaloon, ma war a dem foo xam ne feet la bu ma war a dem, boo xam ne c'est obligatoire, bu fa Antoine demee du ma fa dem. Xam nga lu tax? Mbooloo mi may teg bët la mooy tax. Ñàkk nekk nit mooy tax ay photo génn ci ñoom. Loolu kenn mënu leen a layal, amul ku leen mën a défendre ci loolu.
Loolu moom kenn mënu koo défendre, jarul sax son. En tout cas erreur la, erreur la, da ko admettre, ñu jàll si leneen. Seen vie privée ñoom la, mais ñun pièce publique bi képp ku ci.